Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kaawa dëbu ci ñaari baat yooyee la L'Observateur tënkee li xew démb ci réew mi. Booy ubbi journal bi ba ca page katam, di nga fa gis ay nataal yu bari yuy wane li amoon démb ci Ndakaaru. Ousmane Sonko mu sandarma yi jàpp di ko dugal ci seenu wata, ay militant ak i manifestekat yu ñu poñe di leen yóbbu, ay jeunes yu taxaw di sànnante ay xeer ak i joorante lacrymogène ak i takk der, ay station essence ñu taal ba ñu tàkk jëppét, ay magasin Auchan yu ñu caxat-caxatee, ay ponkali nit yu toll nu leen neex gàddu seeni mbolde. Yii yëpp journal bi indil nañu ko, boole cekki di ñu wax li xew démb ak ne mu xewe. Njiital parti Pastef di Ousmane Sonko moom le juge d'instruction bu huitième cabinet bi convoqué ngir waroon ko auditionné ci tuumay viol ak menace de mort gi Adji Sarr gàll ci ndoddam. Ousmane Sonko waroon ko wuy ji, xëy ànd ak ko gàngooram, jóge ca këram ga ca cité kër góor gi, jëmoon tribunalum Dakar. Bi ñu yegsee rond-point Stèle Mermoz, bëggoon a jël avenue Cheikh Anta Diop jaare buntu université, préfet bu Ndakaaru taxaw ne leen du ci dal, ci corniche bi ngeen di jaare. Ñu nekk fa ay heures yu dul jeex di bëjoo ak a giita ngaas, lacrymogène ya jolli, xeer ya naaw, fitna ja takkarnaase. Yéenekaay bi nañu ginnaaw bi ci la ñu jëlee Ousmane Sonko, dugal ko ci benn watab gendarmerie, yóbbu section recherche. Tuumay turbale ordre public bi ak bokk ci manifestation gu ñu leen joxul ndigal, yéenekaay bi nee nañu loolee la ñu ko gàll nay tuuma ba jël ko yóbbu. Vox Populi nañu ba ñu ko jàppee ba yóbbu, ca la jàmm jeex ci dëkk bi. Amul nu manifestekat yi salfaañewul dëkk bi. Xeex nañu fi, yàq nañu fi, taal nañu fi, jàpp nañu ñu bari ci ñoom ñi doon manifester. Àllarba ju ñuul kukk, Vox nee nañu moom la ñu dund démb. Àllarbay démb ji, Le Quotidien mercredi décembre la ko tudde. Mu di àllarba joo xam ne yu bari ci dëkk bi ñi doon manifester def nañu ko ab doom. Ñi dee ba dee daali ca manifester yi nag, journal Le Quotidien nee nañu moo di boutique Auchan yi ak station essence Total yi. Yéenekaay bi nañu démbit gis nañu ay ngandi ponkali nit yu wàccoon ci mbedd mi ak seeni gourdin doon jàppale takk der yi ci seenub liggéey. Li manifestekat yi liggéey démb ci dëkk bi, enquête yéenekaay seen da kawo la ko tudde, ba noppi di ñu nettali bésub démb beek ni mu demee, li fi am ci fitna, am ko fi ci yàq, ba yegg ñu it kàdduy ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome, muy xam le ne duñu nangu ay débordement di fi am. Ki débordé, dérapé démb, enquête nee nañu moo di préfet bu Ndakaaru, ndax dégg nañu ko muy joxe ndigalul ñu fitnaal journaliste ya woon ca rond-point bu Mermoz. Sud Quotidien nañu coowal mbës mi salfaañe na Ndakaaru démb. Dem nañu ba dégg préfet bu Ndakaaru mu naan gendarme yi nañu gaase journaliste yi. Mu di lool, yéenekaay bi nee nañu Convention des jeunes reporters du Sénégal naqarlu nañu ko, ñaawlu nañu ko. Am nay journaliste yu ca jële ay gaañu-gaañu, ba ci benn caméraman bu nekk OSTV. Sud nañu bi mbir yi tàmbali ëppi loxo, l'armée bi di soldat si le gouverneur bu Ndakaaru woolu ngir ñu ñëw renfort. Walf Quotidien dëggal xibaar bi ci xët bu njëkk ba bindal ñu ne démb soldat si la ñu mujjee woo ngir ñu ñëw renforcer takk der yi. Farandoy Ousmane Sonko yi meloon ni fittu gumbër sànni, lu ne la ñu yàq, lu ne la ñu caxat-caxate, wane seen bopp, wane seenu mer. Te yëf yi yamul woon rekk Ndakaaru, yegg na ba ca Ndar ak ca Ziguinchor. Source A nañu Ousmane Sonko ba ñu ko yóbboo démb gendarmerie war ko auditionné, ñeppiwul gémmiñam benn yoon, dafa meloon ne ko muuma. Libération nañu noppi la def, neewul mbuu, neewul mbaa. Bi koy awakaam di wax sax, li mu leen ci tegal moo di dafa yomb torop. Journal bi nañu gendarme yi bi ñu koy laaj nu mu tudd ak it mu wax leen mooy kan, Ousmane Sonko tontuwu leen benn yoon. Yéenekaay bi nañu teddu moom rek, ndax ñaari garde corps am yi ñu jàpp ak caméraman bu jot na TV bi, ñoom it bi ñu yeggee gendarmerie, bi leen gendarme yi di laaj, ubbiwuñu seen gémmiñ benn yoon. Ubbi leen Source A, yéenekaay bi indi nañu ay leeral. Leeral yi moo di moom Ousmane Sonko, coowal mbës mi taxoon ñu woolu ko, waroon ko auditionné ba lii lépp xew ci. Léegi nag bala koy juge bi di mën a woowaat, il faut que da koy joxaat beneen convocation ngir mën ko auditionné. Ki ñu woolu woon démb auditionné ko di Ndeye Khady Ndiaye, borom salon bi di Sweet Beauté. L'Observateur nee nañu ci contrôle judiciaire ci la mujj, waaye juge bi nee na ko li fekk yoon parewul ci yëf yi ba yëf yi jeex, bu ma la déggati nga wax ci en public. Nee na ko it weer wu nekk, àjjuma ja ca njëkk, na nga ñëw fii tribunal signé.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.